Aoudu billahi min ashaytaan irajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu taala wa sallam wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayra xadimi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi, na ngi leen di nuyu, di sant bu baax sunu mbokk yu baax yi nga xam ne ñooy Xasida Online ak Touba Monde bi TV ak Bichri TV ci jataay bi nga xam ne Sëriñ Caam Baay Faal ak Sëriñ Mor Mbay ñëw nañu fi ngir ñu laabirante ak ñoom ci xasaayidi Sëriñ Tuubaa yi. Xasida mooy bu ko murit waxee rek, lam ci jublu mooy lépp loo xam ne nit ki dana ko jàng di raayoo rek, loolu mooy xasida. Kon yeneen téere yi Sëriñ Tuubaa bind jëm ci wàllu xam-xam, dafa mel ne murit yi duñ ko tudde xasida. Loolu nag bu dee way xasida la ñuy wax, bu dee wesar xasida, bu dee Nuuru Daarayni wala yeneen yi, Hisnul Abraar, bu dee sajan lu ne Muqaddamatul Xidma ñu ne xasida. Waaye buñ demee ci arut moom, seeni mustalahaat moom, buñ ne xasida faw way lay doon, te ngeen jaa neew dana mat juróom-ñaari bayit jàpp 10. Waaye bu dee ci murit gi nag moom, seeni waxit moom, bu ñu nee xasida rek, lu Sëñ Tuubaa bind rek dañ koy raay jàng di raayoo, xasida lañ koy tudde ñoom. Moo xam man ne mën na juróom-ñaar wala ëpp na ko. Xasida gi nag lu yéeme da cee nekk, li ñuy wax albu'dul fanni. Ñu bari albu'dul ruuxi, wetu ruuga rek, jaamu Yàlla ga la ñuy, waaye nag ci taarub kaw bi rek nga xam ne ku déggu arab dong dim naar bu ko gisoon it sëñ loolu mën na koo daaneel. Taarub kaw bi Sëñ Tuubaa di def ci xasida gi, xereñ gi ci am. Moo tax wax na ko, nee na: ila maliki qad quttu fi xidmati nabi ajiban daha man qad sama fi lugatihi. Nee na jox naa sama boroom ab liggéey, liggéey bu ma liggéeyal yonante bi, muy xasaayid yi, lu yéeme loo xam ne jommal na ña gën a kawe, ña am niveau yu kawe ci langu arab, ñooñu sama xasida yi jommal na leen. Wax na: rafaana ila almaaxi alladi zaxzaxa alxusna madixan ajiban axjala sajaa wal wazna. Nee na yëkkati na ab liggéey jëmee ko ci almaaxi, yonent bi, tagg wu yéeme woo xam ne gàcceel na loo xam ne saja la wala wazn la. Saja mooy ni mu waye Muqaddamatul Xidma, wazn mooy ni mu waye Jaalibatoog Nuuru Daari nekk xasida yooyu. Loolu nag li ko may mu mën a bind yu yéeme yooyu mooy sunu jumtukaayu làkk arab, sunu borom nee na da ko rekki jox ko. Nee na: an naxwu wala arudu wal bayaanu lii sulibat wa lii biha ayaanu. Xam-xamu naxwu muy grammaire, arud, bayaan yépp sunu borom da ko rekki jox ko. Moo tax am na naar bu saf xorom boo xam ne maa nga doon wax loolu, di wax Sëñ Tuubaa num nangoo loolu ci naar yi. Daf ne mooy Muhammadul Fadil ibnu Ahmad Dalil al Yanqubi. Nee na: an naxwu wal lugatu ilmul arabi wal juudu wa saxaau inda al kurabi. Nee na naxwu ak luga ñoo doon xam-xami arab yi, tabe it seen jikko la woon. Waaye Sëriñ Tuubaa dafa ñëw nangu lépp ci ñoom, rocc ko bañ bam set wicc, fasaaru indahu kal xusubi, ñu mujj mel ne ay dénk yu wéere, dara nekkatu ci ñoom, ñoom naar yi. Te am naara wax loolu, moo andi wax ju saf xorom: Ahmadu Bamba yaa axi taqarrubi, afa yaxillu laka zulmul arabi bi axdi naxwihim wa axdi al adabi wa axdi juudihim bi xayri wadabi. Ne ko Sëriñ Tuubaa, ndax ni nga tooñee arab yi jaadu na? Ndax dangaa nangu seen naxwu, seen grammaire, nangu seen ëdëb, seen littérature, nangu seen jikko ju baax, seenu tab. Kon loolu mooy lam bëgg a wax rek, mooy jekku gu Sëñ Tuubaa jekk woon langu arab ba gën koo jekku naar yi. Waaye nag ay waaye mu te na lool ak way na naar yu jëkk ya daa waye, caaxaan yi ñu ci daa dugal ak yooyu yëpp, moom Sëñ Tuubaa du ko dugal lépp, moom da ko def mu deg jaamu Yàlla ak liggéey Yonent bi. Am na lu ñuy wax albuxuurul xaliliya ci aroot. Boo bëggee way da ngay tànn ci daaj yi. Daaj mooy ñuy wax galan la, am na ñu ko tudde galan, mooy daaj yi rek. Daaj boo xam ne am na daaj boo xam ne tawil lañ koy wax, tawil. Buxuur yi 16 baxar la, yu ci bari daanaka Sëñ Tuubaa bind na ca tagg ci Yonent bi. Am na baxar bu ñuy wax tawil, ci la waaye midaadi midaadi wa aqlaami liman zaxzaxal yamma. Nga xam ne jànkati xasida yi, ñiy kuréel ak ñiy jàng xasida guñ gis mu mën a bokkub daaj ak midaadi rek, nañu xam ne tawil la.
Tawil la tudd. Am na bu ñuy wax basit, ci la way wala qad karam naa ik fi néeg yooyu. Kon bu bokk ak ñoom ab daaj, xamal ne basit la. Am na bu ñuy wax kaamil, ci la waaye lu mel ne rabbi waa rabbi karimun waasiun wa fadilu, ak yu mel ak lu mel ne kun kaatima nag yooyu. Am na bu ñuy wax xafiif, ci la waaye innani udtu bil ilahi al muini min jamii al ada wa kulli laini. Am na bu ñuy wax mutaqaarab, ci la waaye xasida ak alaaman alaaman alayya wa lastu sadix lahu kulla aamin hadaya madix. Rajas nag moom daanaka lay ëpp ci xasida yi baxar boobu la leen waaye daaj boobu rajas ci la waaye nooru daaray neeg maraaxib ak bishreek taysiir rek, daanaka xasida yu baree baree bari. Benn baxar rek ci la way te bu bokkul ci fukki baxar ak juróom benn yooyu, muy mawaahibu naafi. Daaj bi mu ko wayee moom bokkul ci fukki baxar ak juróom benn yooyu. Daaj boobu am na ñu wax ne ku ñu wax Muhammadul Yadaali, ab naar la, moo ci jëkk way. Dafa romboon ñuy ay ajam ñuy wax daaj boobu, mu way ca xasida. Ma nga tàmbale woon salaatu rabbi maa salaami ala habibi xayral anaami, mat na 40 bayit ak nangam. Sëñ bi ci baxar boobu ci la way mawaahibu, moom it tagg ca yonante bi. Da xasida gu yéeme nga xam ne lépp ay junju la. Mawaahibu tudd ca wenn tur, yonante bi mu cay tagg tudd ca turam Muhammad ñëwul ci mawaahibu benn yoon, day junj rek, day junj rek ba mawaahibu jeex. Daaka al muniiru daaka al bashiru lahu ushiru bi da thanaa'i. Ba mu ñëwee ca saxaaba yi sax, ñoom it da leen a junj rek: alal atiqi sayyidina Abubakar, alal waziri sayyidina Omar, alal qaribi, maanaam alal diyaai sayyidina Usmaan, alal qaribi sayyidina Ali, ala saxaaba. Ñoom ñëpp seeni turu dàkkental rek lay indi tudd leen. Noonu la waye xasida ak mawaahibu ba mu jeex. Kon mi ngi loolu mooy Sëñ Tuubaa di yëfe ci xasida ñoo al luzumaat, di ci warlu loo xam ne ñoo xam luzuma la yalzam, loo xam ne arab yi fent ni ñu war a waye gawuñ ko woon ci mu waye noona, waaye moom moo ko warlul ko boppam ngir jox yonent bi la gën a sell, la gën a kawe ci liggéey. Loolu lu mel ne xasida gi gim tam gim ñuy wax ilallahi qad wajjahtu hamdi bi shukrihi ala man maha kaydal aadi bi ibtaali. Bi ibtaali lañ ko santoon mooy xasida gépp na daanoo laam laam bi ibtaali, waaye moom nag day jël laam gaag taaga ko jiitu di ko daaneel xasida gi, bayit yi ci topp yëpp. Loolu waru ko woon. Moo tax mu ci teg ca nabiyyi nabiyun jammala allahu xalqahu wa axlaaqahu wal juudu musirin li hattaali. Loolu mooy li ñuy wax luzum ma la yalzam, ak di ñuy wax tanwiul qawaafi, daanu yi di bokk. Xasida ak midaad yi gis nga ne noonu la ko woyee, nga xam ne xarafu jëkk wa man yuti rasul faqad ataa Allah la ko tënke, waaye xarafu jëkk wa muy jël par xaraf la koy jël ba mu jeex. Xaraf wu mu ci jël nag, ñetti bayit yëpp xaraf wa wala ñu tàmbalee, bayit wu mujj wa xaraf wa walay daanoo. Noonu la waaye mawaahibu midaadi wa aqlaami liman zaxzaxa al yamma kama zaxzaxa shaytaana wal jahla wal gamma. Noonu la ko toppee ba araf mujj wa daanoo ko. Gis nga ba mu jëlee nuun nga man nuun nga nawaytu bi matxi man ataani nawaaluhu, topp ko topp ko ba ci bi matxi alladi amdaxuhu zaxzaxat xusna, daaneel nuun nga. Noonu la koy toppee. Kon noonu la waaye moom ba ci taarabtu ba anni kayyisum bintibaahihi wa anniya rayyaanum bi asfa miyaahihi tawaali ilahi bu'da sayri bi jaahihi wali baana xayru sa'i ba'da ishtibaahihi tawaytu tariqa alqawmi waqta imtidaahihi wali qad qada alxaajaati bi rawdi wal basti. Taagale indiwaat. Noonu la ko waye, nga xam ne araf yi lay jël tàmbalee ko bayit wi, booy daaneel ca arafu bayit wu mujj wa nag daaneel la ko araf wa. Noonu la waaye midaad yi ba mu jeex. Loolu santuñ ko ko woon. Kon loolu mooy moo tax mu ne karamu man takrimuhu yaltazimu saxara luzuma la yalzamu. Yàlla ci boppam moo ma tàggatal luzuma la yalzam, moo man ci lu ci kenn mawut. Ay la ñuy wax jinaas, ñaari baat yu nuroo lool bay benn te duñ bokk lu ñuy firi, bari na lool ci xasaayid yi. Lu mel ne yaqiini yaqiini tarka am daaxi sa jidin. Yaqiini yaqiini, ñaar yi ñoo bokk waaye bokkul lu ñu teg. Yaqiini jenn ji fegal na ma, maanaam sama kóolute, sama yaqiin yi ci des fegal na ma, maanaam ju jëkk ji dana ma fegal, yi ci topp sama kóolu, sama yaqiin. Mooy yaqiini yàlla yaqiinu jam waxoon ca xasida wasilatu rubo. Gis nga xasida ak asiru, Ñaari asiru yoo fa ñoo bokkul bay benn, waaye bokkul lu ñu tekki. Asiru maa al abraari xiina asiru wa danna al ida anni hunaka asiru. Asiru jëkk ji mooy maa ngi dem, maa ngi dox lay tekki. Ju mujj ji nag mooy prisonnier, maa ngi dox ànd ak ñoom tubaab yi, ànd ak ñu baax ñi, tubaab yi ñi ma jàpp defe na man seen prisonnier laa bu ñu jàpp. Loolu mooy gis nga ci Jaalibatul Maraaxib def na ko ci wa bi kitaabati ya rabbi rabbi, ñaar rabbi yu tegaloo yi te bokkuñ ñu ñuy firi. Genn gi boroomam lay waxal, gi des mu naan ko tërbiyal, na nga yar képp ku jàng téere bi te di ko jàng ngir sa jëmm. Kulla mutaalian li wajhi rabbi. Moo tax mu ne baaraka lil badiu fi luzumi wa fi jinaasi wa fi jinaasi bi dal xayzumi. Sama luzum Yàlla barkeel na ko, sama jinaas Yàlla barkeel na ko. Waaye bokk na ci li Sëñ Tuubaa ràññe ko, bu lay buy wax xasida yi di ci misaal loo xam day mel ne da nga caa teg sa bët, misaal mu leer naññi. Loolu na bi misaal ci inna ni udtu, ni mu jàppe ci alquran, maa ngi ci jàpp ci alquran jàppu silmaxa bu jàpp ci loxol njàccaar bu koy dimbali. Nu muy def mooy bàyyi ko boppam, mu ne noonu laa jàppe ci alquran. Misaal yu leer yooyu, maasikan bil kitaabi maska daririn bi yadil qaidil basiril muini. Gis nga ba muy misaal ca mimiya, tagg yonent bi kenn mënu ko, daf ne yonent bi kenn mënta jot aw taggam, lam yayoo dëgg kenn mënu ko ko wax. Niñ ci ni ci ñëpp lotte mooy ni baaraam lotte ci laal asamaan, da ngay daal di xam li mu bëgg a wax. Kon moo tax laakin wana dëhra an amdaaxihi shuara wan yal asaabii an massin li jërimi sama. Loolu moo tax mu ne nag sama mbind mooy sama karaama, mooy karaamam. Ni nga xamee ne alquran mooy karaama yonent bi bi féete kaw. Yonent bi sunu borom sànni leen defi ne leen ku ko ci mën na ko def, kenn du ko ci man. Wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina faatu bi suratin min mithlihi wad'u shuhadaakum min dunillahi in kuntum saadiqin fa in lam tafaalu wa lan tafaalu. Bu ngeen amee sikki sàkk ci lii ma wàcce ci moom yonent bi di alquran, indi leen aw saar wu mel ne wenn saar ci saaram, mënu leen ko te du ngeen ko man. Dem ba ne leen qul la in ijtamaat al insu wal jinnu ala an yaatu bi mithli hada alqurani laa yaatuuna bi mithlihi walaw kaana baaduhum li baadin zahira. Nit ak jinne ñëpp buñ dajaloo woon ngir indi lu mel ne alquran duñ ko man. Noonu mu nekk karaamam, ni la xasida yi nekk karaama ci Sëñ Tuubaa, mu man ci li ci nekk ci kaw gi rek. Moo tax mu ne karaamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi wa kaana li bil afyadi allahumma lil karimi. Ñu daal liggéeyal yonente bi yëpp mu féete leen kaw. Nee na Kaab ak Xasaan ak Buusayr ñoom ñëpp tagg yu am solo tagg nañ ko, waaye ñoom ñëpp jéggi na leen. Raditu an il baaqi wa an xayri xalqihi wa fi matxihi jaawaztu Kaaban wa Xasaana. Tagg bi ma koy tagg ña gënoon a kawe ci tagg yonente bi féete naa leen kaw, donte ñoom ñëpp jàmbaar lañ. Kaabun wa Xasaanu wal Busayri qad barau wa kulluhum shi'ruhu nuurun wa asraru. Moo tax mu ne sama xasida yi ñoo féete kaw xasaayid ñu baax ñëpp. Xasidati faaqat xasaayid al kiram. Ku mas a bindu xasida rek, sama xasida yi moo ko féete kaw. Sëñ Tuubaa lan mooy jubluwaayam ci bind xasida yi? La ci jëkk mooy ñaan Yàlla. Sunu borom dafa wax ci alquran ne bu ngeen ko dul ñaan, bu ngeen ko ñaanul woon, du leen faale. Qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawla du'aaukum. Wax leen na leen bu ngeen ko dul woon ñaan du leen faale. Gis nga aaya jooju tënk na ci, bind na ci xasida, muy xasida ak bax-baxaa, loolu la ko tënkee. Te sindiidi xasida ak ñaan la. Ñaan Sëñ Tuubaa taalif na ci xasida yu bari. Sindiidi lépp da cee ñaan, nga xam ne lépp lu am njariñ àdduna ak lépp lu nit ki di ragal àdduna, Sëñ Tuubaa ñaan na ko ci, musul na ko ci xasida ak sindiidi. Moo tax daana wax ne ba mu taalifee Ikfini, nit ñi xewal Ikfini lool, mu ne ba Ikfini génnee dañoo mel ne dañoo fàtte sindiidi, te lu ma am ci Ikfini ca sindiidi laa ko ñaane. Kon loolu xasida ko fatu xasida yi ñaan yi la bokk. Gis nga ma ngi cay wax boroom naan ko wahab liman bihi yunaaji maa yarum. Képp ku koy jàng di ci déyaale ak yow, lam bëgg nanga ko ko may. Xasida gu yéeme la. Matlabul Fawzayni xasida ak ñaan la. Ma ngay wax boroomam habliya fi hada du'a al ijaba, ñaan gii ma lay ñaan nang ma ci wuyu. Kon ñaan lu ràññeeku la ci xasaayid yi Sëñ Tuubaa yi, waaye sant Yàlla ràññeeku na ci. Am na ci xasaayid yoo xam ne yëpp sant Yàlla la. Sant Yàlla sunu borom moo ko digle, washkuru lii wala takfurun, na ngeen ma sant. Lu mel ne xasida googu, lu mel ne jaale, lu mel ne wakaana xaqan, xasida ak sant Yàlla la. Jiitu bi zal qasidi shakiran laka zintu qasidati tihi shukura. Loolu lépp di wane ne Sant Yàlla ko tax a jóg. La ca topp mooy julli ci Yonent bi nag, nga xam ne moom ak tagg ko, nga xam ne moom daanaka moo fees xasaayid yi. Te sunu Borom waxoon na ci Alquran ne: "Yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima." Loolu ndigalam la. Sëñ Tuubaa tagg, julli ci moom lu bari, waaye tagg ko it moo ko jëkk a tagg, wa innaka la ala xuluqin azim. Sëñ Tuubaa tagg ko. Kon xasida yem na ci loo xam ne jihaad la, jihaad. Ba mu ànd ak tubaab yi dem, la ngànnaay, xam ne woon na mbind mooy ngànnaayam, maanaam ci xam-xam lay jihaate moom. Xasida yii la doon jihaate. Nga xam ne la kënoo yaag fetal yaag jees yaag xeeje waroon def ci tubaab yi, xasida yi moo ko doon def ci noonu yi. Dem na ba àgg ci ne bu ma ko bàyyiwul woon, ñoom ñëpp danañ faatu. Bu mu bàyyiwul woon xasida jihaad yi, dafa jekki-jekki bàyyi ko ngir yërëm leen. Law annani lam atrukil kitaaba mujahidan bi hada wal itaaba lamaata bil ubaayi kullu kaafiri. Nee na bu ma ko bàyyiwul woon, ñoom ñëpp faatu. Lakin afawtu an jamii annaasi li wajhi rabbin muhlikin xannaasi. Waaye dama leen a jégal ñoom ñëpp ngir Yàlla. Xasida yi am na ay xaaj la. Am na ci yoo xam ne lu jiitu géej gi la, lu jiitu géej gi. Am na ci loo xam ne ci biir géej gi la, am na ci yoo xam ne gannaaw géej gi la. Xasida yi ya nga xam ne jiitu na géej gi moom dafa ne nanguwuñ ko. Sëñ Tuubaa nag bu nee nanguwuñ, bokkut ak luñ nanguliti kaneen, maanaam ndax sëñ bi moom la mu bëgg a bari. Danaa koy misaal naan leen mi ngi mel ne ci misaal sëñ Cheikhum sëñ Saaliw wala sëñ Sidim sëñ Abdou Lahad, ñoo xam ne ay baykat lañu yu mën a bay ci yoon wi. Ku ci bayoon am 100 barigo, man nga ne sama mbay nanguwut. Waaye yow mi nga xam ne doo baykat, boo bayoon am 10 barigo dong da nga koy naw. Waaye ñee la ñuy séentoo bari. Moo tax sëñ Tuubaa bu ne nanguwuñ ko, lam séentoo bari moo tax ci ngay mën a déggee nanguwuñ ko. Te loolu sax mujj na ne nangul nañ ko léppam. Mujj na ne li bal sachin min asachin qabilta xasaidi kama laha bajjalta. Nee na sama liggéey lépp nangu na ko ak yaa man jamii xidami taqabbala. Kon loolu mooy xasida yi jiitu géej gi. Lam taalif ci biir géej gi moom daf ne woon moom mbóot la diggante ak boromam la. Nee na moom deeyaale nag Yàlla ci at yooyee ma nekk ci géej gi yoo xam ne bi makaatiba lam yajuz wala yajuuzu ibrazuha. Nee na daganul tadu dagan ñu koy génne. Moo tax am na ci yoo xam ne moom ci boppam da leen a gas suul, yii mu sànni leen ci ndox mi, yii ba fi mu ne dañ leen tëj ci gaal ba tub nit tegeegu ca. Ndax loolu la waxoon, loolu am na ci xasaayid yi. Ndax daf ne li kawniha asraran ilahiya, ndax ay mbóot la yu ma seq ak sama borom, bëtub doomu aadama waru caa tege. Xaaj bu ñetteel bi nga xam ne nag moom daanaka moom la dige woon ne boo koy jàng woon wi ma shi'ta, lu la soob fas ko ci, loo ci fas mën nga koo am, mooy mujjug Gànnaar ak Jolof ak Njaaréem. Mooy daanaka mooy xasida yu bari yi ñu xam, nga xam ne nee na moom yu ñu nangu la. Bu ko defee kon rafet gi ci xasida yi, taarub kaw bi bokk nag al bu'du ruux yi nag, la nga xam ne moom moo ca nekk ciy leer, ciy secret. Nga xam dafa wax ne samay taalif sunu borom dugal na ca, wommat na ci, dugal ci biiram secret laa ilaha illa Allah, ila tawaalifi yaqudu llahu asraara laa ilaha illa allahu. Nee na njub ak leer ak ngërëm ak barke fekk na ma ci liggéey bii may liggéey Yonent bi muy xasaayid yi. Hudan wa nuurun wa ridan wa baraka fajaani fi matxi xayri mudrika. Nee na déyal nag Yàlla ci ay téere yoo xam ne seeni leer du dog mukk. Naajaytu rabbi al karim bi kutubin laysat tarim anwaaruha wali yarum Ahmadu xayra safadi. Nee na zintu makatiba taduuru bayna al arsh wal kursi tamaxul mayna. Nee na bind naa ay xasaayid yoo xam ne ña nga ca diggante arash ak kursi yi. Am na ci Njaaréem bés boo xam dafa naajee julli si suba ba waxtu yi bëgg a jàll, mu ñëw ak yàkkamte ne li ko ba mu noppee ne leen li ko tax a naaje ñëw, malaaka yi sunu borom da koo digoon ne lim bind lépp xasaayid dana ko yëkkati yóbbul ko ko ca kaw. Wane nag nangul nañ ko ko, yëkkati ko ca kaw. Mu ne malaaka yi ci lañ fanaan, loolu moo ko naaje tax a naaje ñëw. Kon xasida yi wax na ci lu baree bari ci mbindam, bu bindee aras jaayu, bu bindee yonent bi ree, bu bindee saytaane daw. Loolu bind na ko, Sëñ Tuubaa wax na ko: ida katabtu htazza arshul maliki yasurru xayral aalamina qalami, Iblis farra shakiya ila siwaaya baakiya mudu saar xatti naakiya. Moom la sëñ Bay Jaxate di wax ca way waa rek di ko tënk naan ko sa mbind daana waral saytaane ficc ko daw, yonan bu tedd ba mu ñës laf aras jaayu. Nee na ko loolu lépp day am ci mbindum Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa wax ne mbindam day wommat murid bi ba àggale ko ci boromam. Yaquudu xattiyal murid lil qaadiril baaqil murid. Nee na te da koy soril saytaane ak lépp loo xam ne génn nag topp, muzaxzihan kulla marid ila siwal muallami. Nee na ñi yóbbu ci Yàlla Mbind ma ci féete kaw. Nee na jërul dugg xalwa. Mbindum Sëñ Tuubaa nee na mën na laa àggale jaamukat bi ci Yàlla te jor sax muy wéet. Tuwassilu aqlaami ila Allahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama agna. Dem na ba àgg ci ne mbindam daal sunu Borom def na ci loo xam ne kawe na njortam moom. Sunu Borom lay waxal ne ko def nga ci sama mbind lu kawe sama njort, def nga sama mbind nu kawe sama njort, kawe njortul ku dul man. Kon lana ci mooy yaa jaa'ilan xatti fawqa zanni wa zanni gayri yaa azimal manni. Kon ginnaaw moom Sëñ Tuubaa sax li Yàlla def ci xasida yi kawe na njortam, kon loolu moom kenn xamul yi woo kon. Kon nag tariqul istimaal, nan lañu war a jàng xasida yi? Ndax bari nañ taalibe yi ñu ci jóg loolu, rawatee gone yi jóg nañ loolu jëm ci xasida yi. Xanaa jëmi ci war ma rek, fexeel ba yorum jàpp, boo ko mënee nga jublu xibla, toog ci barab bu laab, xam ne yaa ngi déeyaaleeg Yàlla, déeyaaleeg Yàlla, yaa ngi wax ak yonent bi, te kàddu Sëñ Tuubaa ngay déeyaaleeg sa borom, ci ngay wax ak yonent bi, ndax wax ji waxama. Nga xam ne saa booy jàng xasida ba yëg ne sawaratut, na bàyyi, na bàyyi ba am cawarte gi. Loolu bokk na ci melo yi ñu war a jàng xasida. Kenn ku ne it mën naa tànnal boppam xasidaam, wala mu laaj ko ab sëriñam xasida gu mu taqool. Bu taqoo moom rek, bu ko wàññiwul dara dana ko xam. Bu ko defee mu yël ko, mu wéyal ko. Bu ko defee itam xasida yi am na ñoo xam ne dañuy waxe rajas, mooy njàngum kenn, am na ñoo dañuy jàng ak mbooloo. Waaye am na waxtu yoo xam ne ci la Sëñ Tuubaa daa jàngalu xasaayid yi, ñu koy jàng ca kaw moom Sëñ Tuubaa, mooy yoor yoor ak gannaaw tàkkusaan ak gannaaw gee. Waxtu yooyu la sëñ bi daa ëpp lu mu daa jàngalu xasida. Xasida itam bu ko kenn jël bàyyi alquran, ni ñu koy déglee léeg-léeg. Alquran Sëñ Tuubaa moom benn murit sëñ te bàyyi jàng alquran, ndax da koo digle, dana woon bépp murit ba aju ci man na saxal jàng alquran. Kullu muridin bi yaluudu fal yudim tilawatan li xayri dhikrin qad rusim. Kon benn murit sëñ te bàyyi jàng alquran moom. Yi nga xam ne itam dañ ko indi ci xasida yi te bokk ci woon, Sëñ Saalu daa wax naan léeg-léeg mu ne nangam miinu ko ci yoon wi, yu mel noonu. Bari na yoo xam ne léegi lu mel ne baamu ay bayit, sëñ bi wax nañ ne da ko daa tere. Dana wax ne xasida dafa mel ne kurus, bayit yi mel ne pere kurus, per bu jàll rek war nga caa teg ba ca topp. Kon xasida goo tàmbal rek jàngal, jàngal mu wéy. Bu ko defee itam xasida yi itam jublu ci wan gannaaw njàngum xam-xam, defe na ci nga loolu itam njuumte la ci yoon wi. Sëñ Tuubaa dafa bindoon ab leetar ni minni ila jamii al muridina wal muridat. Leetar bi maa ngi ko bind mboole murid yi góore yu jigéen yi. Li ma leen digal mooy nañ jàngi seen diine. Kon loolu ba tey ni ma wax ci alquran léegi, ndigalu Sëñ Tuubaa la, jàngi sa diine ndigalu Sëñ Tuubaa la. Demoon na ba àgg ci ne jàng leen ko donte ci làkk wu dul arab la. Kon jàng ko ci wolof sax ba xam sa diine, lu mel ne téere Sëñ Suhaybu bi yu mel noonu, loolu Sëñ Tuubaa sant ne woon na ko. Am na ci biir xasida yoo xam ne dañ leen a fent, mel ne xasida ak Sëñ Tuubaa la te bayit yi Sëñ Tuubaa mën na koo def, waaye jëmmi xasida ga defe ko. Lu mel ne xasida ak Alam Nashrah, li gën a wér mooy dañ koo composé, jëlu bayit fee bu ne alif, ñu jël bayit bu tàmbale alif fee, jël fee gu tàmbale lam, jël fee gu tàmbale mim, bu jël boole ko ba muy xasida. Waaye du xasida. Lu mel ne Idaa jaa, xasida gi ñu ko tënkee noonu, xasida yeeg sayaj'alullahu ba'da usrin yusran noonu, ak li ilaa feek yu baree bari. Waaye loolu lépp fii ne ab coono la. Sëñ Tuubaa yim wóor ni moo ko bind, wanu ma chita la waxoon, loo bëgg fas ko ci, yéene ko ci. Nit moo bëgg rek lu jafe, lu jafe lu amut daal, nit moom loolu da koy bëgg. Waaye yii ñu xam rek doy na. Xasida ak jaawartu gan moo ko féete kaw. Lu mu ca waxoon naar ba Abdullah ibn Sullah la ne woon, xasida ngi fi goo xam ne ku ko mokkal, Munkar ak Nakiir duñ la laaj ci sa bàmmeel. Mu ne ko anam, mu ne ko mi ngi ak Mouhamadou Lamine, sëñ Lamine Diop Dagana mi ko nettali. Mu ne ko na ma ko jox, danaa ko mokkaloo samay doom yu góor, samay doom yu jigéen, samay jaam yu góor yu jigéen, di lim ba sëñ bi rey jàpp ko. Sëñ Suhaybu bu wéral na ko ci téereem bi Xuratul Ayni, ku ko mokkal mbaa ñu suulaale ko ko, duñ ko mbugal ci bàmmeel te duñ ko ca fitnaal te fàww dana taxe. Lan moo gën a rëy loolu? Te mi ngi fii nëbbutuwul, ñëpp di ko gis. Kon xasida yi ak lu mel xasida kalaamun qadimun, xasida gu yàgg yàgg la, moom itam bokkul ci xasida yi def ak yeneen yu bari. Bu ko defee njariñi xasida yi moom mënees na ci tëje, kenn xamul lu mu toll. Sëñ Tuubaa dana woon: li ya'lam kullu man taallaqa biya anni tawajjahtu ila Allah bi tawalifa yakunu fiha nafau lmuslimina walmuslimati fi dunya wal axira. Nee na képp ku aju ci man na xam ne jëm naa ci Yàlla ak i xasaayit, bind naa xasaayit yoo xam ne njariñal jullit ñépp a ngi ci, góor ak jigéen, àdduna ak alaxira. Defe na loolu Dara féete ko kaw. Waaye loolu nga dégg ci ni Sëñ Tuubaa doone njariñul jullit ñëpp, ndax ba muy wax moom daane kullu man ta'allaqa bi, ku aju ci man na xam ne na yëg ne. Waaye ba njariñ la ñëwee nag, jullit yëpp la wax ne ñoo ko bokk. Jullit bu bëgg a jariñu rek, nee na sama xasida yi boole na njariñu àdduna ak njariñu àllaaxira. Sëñ Tuubaa kon njariñu xasida yi kenn bu ci ne rek ak sa njariñul bopp. Gis nga Jaalibatul Maraaxib moo joxee sëñ Balla Faali Jeng. Sëñ Balla Faali Jeng daa def léeg-léeg nit ñëw ci sëñ Tuubaa ne ko dama bëgg ku ma defar. Sëñ bi ne ko defar taqoo la laaj te amu ci, amatuma jotug taqoo kenn. Ne ko xaaral ma seet ñi ma defar kenn, boo demee ma defar la. Mu jàgg mu ne ko demal ca Balla Faali, defar naa ko. Sëñ Balla Faali nag ba mu bindee Maraaxib da koo yónnee ne ko ku ma yabalate ci yow jox ko xasida gi mu di ko jàng. Maanaam la ma waroon def ci ñoom te amatuma jot gi moo ma ci wutu. Mooy li mu wax ne bi kitaabati ya rabbi rabbi, ni ma ko waxee woon léegi. Sëñ Bachir am na taalibeem buñ ko masoon a jox muy xaleb gan, muy def saa bu maraxee rek mu ñëw jàng maraaxib ci wetam, tari ko, jàng ko ca tari ko, xool tari ko. Ay fan la ko def, sëñ bi yeewi ko, sëñ Bachir yeewi ko, ndax xam jotu ko yóbbu ca daara ja, ndax xam na ne kii lam war a def ci moom maraaxib def na ko ci moom. Kon loolu itam lu am solo la. Kon xasida yi noonu la mel. Naka noonu gis nga ba mu ko joxee ko kam ko yónni woon sëñ Balla Fall yi, ba na ko armel yoo romb rek danañ kuñ fay mbugal danañ ko taxawal ba weer wi del si déwén, te ku yor téere bi jaaraatu fa. Noonu la maraaxib toll. Ne woon na ndax xam ngeen ak wilaaya, daf ne woon képp ku koy jàng du ñàkk mu am ak wilaaya. Xam ngeen ak wilaaya mooy lan? Mooy loo def mu neex sa borom. Noonu loolu sëñ bi wax na ko ci maraaxib. Nooru daaray neeg Mafaatixul Bichri rek yëpp buñ ca duggoon rek. Nooru daaray ni waxoon na ne Nooru daaray ni lu mu ci jublu leerug ñaari kër yi. Ñu ne ko xanaa leerug àdduna ak alaaxira? Mu ne déedéet, leer nee na àdduna du kër, leer gi lay jañ musal la ci sawara, di la xëcc ba dugal la aljanna. Loolu mooy leerug ñaari kër yi. Waxoon na ci lu bari. Am na loolu yàggut, kilifa gu ma nattali dafa am ku gént gis ku faatu, mu naan ko fi mu ne day mboolem lu ma fi amoon daanaka jeex na. Xam nga bar sax moom ab yool rek nga fay dunde, loo fa yóbbaale mbaa ñu yónnee la ko fa. Mu ne ko lépp jeex na de, fi mu ne daal xasida ak Nuuru Daarayni gu ma joxoon diw laa yaakaar buñ koy jàng yool bu doo fekk di ma fekk si fii, loolu fii ne moom laa yaakaar. Kon xasida yi njariñ la ca nekk kenn xamul nu mu toll. Kon wakaana xaqan itam noonu la demee. Waxoon na ne bu ngeen demee ba jamono lëndëm ba kenn xamatul fooy aw, dénk naa leen sama ñaari xasida gi, muy wakaana xaqan ak barra anil baaqi min al amraadi, muy xasida gu yéeme gu nga xam ne jëmmam day mel ne jëmmam la cay waxtaane, ndax da koo tudde Minanul Baaqil Qadim fii mujizaati raaqil maxdum. Minanul Baaqil Qadim ci mujisa yonent bi. Xasida gu mas a tudde noonu, bu nee fi am daaxi da nga gis ne boo ko ubbee tagg yonent bi nga ca fekk, bu ne fi salaati boo ko ubbee julli ci yonent bi nga ca fekk. Bii nag tax na fii mujizaati, te boo ko ubbee doo ca fekk benn mujiza ci mujiza yonent bi. Kon mujiza gëm ci jublu mooy jëmmum, ndax ne woon na moom mujizab yonent bi la, mujizab yonent moom Sëñ Tuubaa. Subhaana man jaalani lil Mustafa mujizatan wala jaadi bi Mustafa. Kon jëmmam lay waxtaan na ci téere boobu, moo tax waxoon na ci, waxtaan na ci lu mel noonu. Kon xasida gu yéeme la, kaana xaqan noonu la demewoon. Wax nañ Sëñ Fallu mas na koo fekk mu koy jàng, mu ne ko xasida gi lu munta safara amut. Ne woon na bari na ay wu ngeen di dégg ci biti, te barkeb xasida gi rek moo ko tey agsi fii. Kon wakaana xaqan xasida dem na ba àgg ci di wax ne ku koy jàng na nga ko defal lu kawe njortam. Mun na ala qaari dil xurufi maa yafuqu danna min maarufi. Sëñ ma Lamin Jóob Dagana mas naa wax ne bépp boroom kër bu ndaw bu toog ci këram di ko jàng mooy wakaana xaqan, nee na xawma lu koy génne waaye du wutib dund moom, ndax la muy dunde moom dana ko am ci biir ci barkeb xasida gi. Kon loolu gis nga ne la taxoon mu bind ko mooy ay naara amoon na jafe-jafe ca gànnaar, ñëw sàkko mu ñaanal leen, mu bind ko, la leen jaaxaloon lépp sunu borom taggi ko. Kon loolu mooy jës bu mu waxee muqaddamaat noonu. Xasida la koo xam ne wax nañ ne sëñ Abibu Mbàkke mi imam fekkoon jamono Sëñ Tuubaa di mag di boroom xam-xam, ne woon na guddi gàmmoo ñetti xasida yi moom lum néew néew bu fekkee loolu rek nga man boo ko jàngee doy na. Fanaane ko moom lañ soxla, fanaane guddi gàmmu, fanaane ko jàng wala nga fanaane ko diglu xasida, waaye lum gàtt gàtt daal ne woon na ñetti xasida yi moom na nga ko jàng ci guddi gàmmu. Guddi gàmmu nag ku ko man la Sëñ Saalu daa wax rek, Guddi gàmmu nga yamale ko guddi ga ko jiitu ba ga ko mujj, dara jaru ko ci jullit. Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Kon jës bu ma muqaddimaata ngoog, sëñ bi ne woon na ñooy sama ñetti naari góor yi nga xam ne ku leen war te wàccoo leen danañ la cëppil biir aljanna. Muy ñetti xasida yooyu. Mawaahibu, gis nga sëñ Saliou la mu waxoon, ne woon na fu ñu koy yàq kenn du fa yàqoo. Kon loolu mooy rek ña koy jéem a jàng rek, donte mënuñ ko, mënewuñ ko nañ ko bëgg, waaye ginnaaw ñu ngi koy jéem a jàng rek, loolu moo ca am. Kon jës bu it waxoon na ci ne ku dégg jàngum jës bu du dégg riirum sawara. Kon loolu defe naa xasida yi seeni kenn mënu koo lim. Muqaddamaat noonu ne woon na 16 bunt la, bunt bu ne 12 bayit la. Nee na bayit bu ne jaamu Yàlla ak at mu ñu nangu la. Loolu kenn xamul nu mu toll. Kon loolu moom, kon xasida yi daal lam ci waxoon rek, li ci nekk kenn xamul nu mu toll ci yiw. Lam wax rek: yaa jaa'ilan xattiya fawqa zanni wa zanni xayri yaa azimal manni. Yow Yàlla daal def nga sama mbind nu kawe sama njort. Defe naa la ca sëñ Ibra, sëñ Cheikh Saarum, sëñ Bay Saar nattali woon ñu tëje ko, doy na sëkk ci ngëneel. Waaw, lam ca waxoon, ndax dafa ne ku ñu wax sëñ Ibra Caan moo ko nettali. Sëñ Ibra Caan taalibu sëñ Masamba la. Nee na sëñ Masamba da leen koo nettali rek, mu ñëw nettali ko ko. Nee na booba sëñ bi da ko woo moom sëñ Masamba ak sëñ Modou Moustapha ak sëñ Modou Masamba Diop ak sëñ Mor Roqaya Boussa ak sëñ, maanaam ñoom ñett, sëñ Masamba, sëñ Moustapha, sëñ Mor Roqaya, sëñ Modou Masamba Diop. Ne leen kenn ku ne ci yéen na indi lim am ci xasida, na ko indi, te bu kenn andiloo moomut, te bu kenn ku ne na nga ko yoral sa bopp itam. Wut lu ñeenti rombu jaan, rombu jaan ku ne, kenn ku ne loo am nga ñëw jóor ko fa. Mu ne leen Jibril alayhi salaam damaa dikkal ne ma sa boroom nee na def ak dindi bàyyi ko xasaayid yi te ñëw ñu déyale. Mooy bi mu fi taree na boobu muy ji mu jëm jamono fi sëñ Tuubaa di soo ko wuji boroomam, loolu la ko wax. Sëñ bi nag daal leen di xamal nag njariñul xasida yi, ne leen xasaayid yi nga xam ne da ngeen koo yor di ko jàng. Waaye bala ñoo jàll, sëñ Caam, li mu wax ne bu kenn andigoo moomut, lu mat a bàyyi xel la. Xam nga ñaanaloon na ku am xasida gi ca maraaxib, wahab liman xafidahu aw xasala bi ay washin bi nabii amala, ku ko am ak noo ko mën a amee, ñaanal na ko. Waaye amin wi mooy anam gu lew, amin wu lew, ndax li nga moom, li nga moomut, li la léwut moom moomoo ko, kon amoo ko. Moo tax mu ne leen, gis nga murid yu bari léegi dañoo woyofal loolu, da ngay fekk xasida jàmbur rek nga jël. Defe na te ne te loolu Sëñ Tuubaa da ko daa bañ. Bu kenn andigoo moomut la leen wax, ndax lu mat a bàyyi xel la. Ne leen yii ngeen di jàng ak yi nga xam da ngeen koo denc seen du ngeen ko jàng, waaye di ko wormaal, képp ku ci dem ba ruuxam taqali ko jëmmam bañ di ko waajal, dañ lay jiitu ñoom yi nga doon jàng ak yi nga dencoon di leen wormaal, jiitlu ci sa bàmmeel di la fa xaar. Fuñ la dencee ba wëlbatiku rek, ñu ne jaseet tàmbali fa wettili, di la fa bégal ci la lu sa xel dajak lu sa xel dajul. Nee na buñ demaa bisub dakki ba, noonu la ñuy nekk yow ba bisub dakki ba. Xam nga tëraayu bàmmeel mën naa yàgg lool, ndax kenn xamul kañ la saa di taxaw ko dul Yàlla. Nee na waaye noonu lañ fay nekk yow. Bu ñëwee bésub dekki ba, ñu jiitu, nga topp ci ñoom. Barab boobee ñuy layoo dañ la fay jiitu, la nga fa waroon lay lépp ñu layal la. Nee na doo am lu dul rek dugg leen aljanna ànd ak ñi fay dugg. Noonu la kon njariñul xasida, waaye lépp nag day dellu rek ci pas-pas bi. Pas-pas bi mooy yéene ci rek jàng ngir Yàlla. Sëñ Tuubaa moom xasida da leen taalif ngir jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla la di ko liggéeyal yonente bi ngir jaamoo ko Yàlla, noonu la wax. Naawiyan al ibadata laka bi xidmati li abdika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Damaa yéene liggéeyal yonente bii di sab soppe ngir jaamoo la ko. Kon xasida yi lépp jaamu Yàlla la, liggéeyal yonente bi di jaamu Yàlla. Kon képp ku ci jëm rek, amal pas-pas bu wér, fas yéene koo jaamoo Yàlla, fas yéene koo dundale ko liggéeyab Sëñ Tuubaa ngir jëmmi Yàlla, sàkk ko ci ngërëmam. Lépp boo ko defee, boole na yiwu àddina ak yiwu alaxira. Ànd ak sellal sa xol rek nag, sellal sa xol. Lu ñu wax ci xasida ci njariñ mi ngi ci, ku ko ci amul rek ci sa bopp la. Sëñ Sambay daana misaal ne buñ ne nangam ku ko def am nangam, nga def ko amoo ko, da koy misaal daal ne mi ngi mel ne jaasi ju ñaw, ñu ne loo ko dóor mu dagg, nga jox ko xale bu ndaw bu amul doole, nga xam ne attanul jaasi ji ba koy xacc, mu dóor daggut, nga ne jaasi ji mënut a dagg. Ah kay, jaasi ji mën naa dagg, yaa amul doole ju mën a dóor rek. Loolu rek mooy dellu ci ñuy jàng xasida yi. Kon daal sëñ Caam, sëñ Mor, noo ngi leen di sant bu baax, di ñaan yoon wi lépp di yiw, di sant mbokk yëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha sunu borom gën ko fa yàggal te gën ko dolli ndam.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.